Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المعشر. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المعشر.
لقد قسم الله سيادة في الأزل يخمد الإحسان في القول والعمل. Njol Makka fa lillahi ma asda wa lillahi ma bazal simalul yatama wal masakin lam yazal. Muhammadu Rasulullahi lahum indahu zillun wa rifun wa xayso. Yonen Thiénaba nga naan fa ya rabbana fi ardi wa samaa'i amitna ala tasdiqina bi istifaa'i. Njol Makka fa inna wadul aswaaqi yahya bidaai yashuqu alayna al-aysu duna liqaa'i. Kon kay iza diinu lam yakmul fala kanat dunya. Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi alayhi salaamullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Noonu ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan daan nu ko jàngale. Ñi ngi fii tey ci Anen, macha Allah, ànd ak sunu sëriñ, Sëriñ Gora Seck Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waaye mu ñëwal ay magam Sëriñ Modou Seck ak ay rakkam yi mu ko bokkal yëpp, fa tabarakallah. Di ndigalu nag Baye Sëriñ Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ñu ñëw nag ngir bis boo xam ni fa tabarakallah bis la ba spécial, bis la boo xam ni kin koy wooteel xol dootu ko fàtte, xel dootu ko fàtte, waaye jëfit lu baax dootu ko fàtte, taxawu jaam yi ci seen néew doole dootu ko fàtte, waaye dimbali jirim yi sax dootu ko fàtte. Muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nekkoon juróom-ñaareel xalifa Maam Amary Ndack Seck. Mois de juin la génnoon àdduna 2020. Saa bu agsee rek njaboot gi seen xel yëpp ci lan lay ne, bokk ak jullit yëpp mooy ñaanal ko Yàlla, ndax loolu rek lañ ko desel. Ak dundam day itteem yëpp joxoon na ko jaam yi, doxam joxoon na ko jaam yi, waxam joxoon na ko jaam yi, waaye jëfam yëpp joxoon na ko jaam yi. Man-manam it fa tabaarakalla jaam yi rek la ko jox. Kon luñ ko desel xanaa ñaanal ko. Looloo tax saa bu mois de juin ñi rek jàpp ci benn bis ànd ko ak njabootam fa tabarakallah. Cette fois ci nag mu nekk le 1er juin incha Allah, tombé samedi bii di ñëw bu dellusee, ñu war koo ñaanal ca buntu këram fa, ca résidence am fa fii ci Thiénaba Seck, di ci woon ak jullit yëpp. Mbokk yi nag, li nga xam ni tey moo spécial mooy bis bi saa bu ñëwee ñu xool benn naataango Baye Cheikh wala boog benn soppeem wala ay soppeem wala ñoo xam ne ñu Baye Cheikh joxoon bopp lañ, ñu Baye Cheikh daan jëflante ak ñoom, waaye ñu soppante woon ak Baye Cheikh, ñu jël bis bi jox leen. Ñu ni jox bis bi nag, loolu moo jorox mooy suñu mbokk Anen yi nga xam ni ku wax Baye Cheikh tudd Anen, ku wax tool yi Baye Cheikh tudd Anen, ku wax soxla yi Baye Cheikh tudd Anen, nga xam ni kenn mënu leen woon ci ndigalu Baye Cheikh, waaye kenn mënu leen woon ci jëfal Baye Cheikh, waaye Baye Cheikh it bàyyi woon leen xel lool. Loolu moo waral njaboot gi xam nañu ko ba tey nag édition bi di quatrième édition, tombé le 1er juin 2024. Benn parrainage rek la ñu am, ñenn ñi rek lañ ko jox, ñenn rek lañ ko dara jàlle, muy waa Anen nga xam ne bu ñu leen tuddee ci Baye Cheikh jaratu ñu tudd keneen. Kon lettre de parrainage boobu lañ ànd ak sunu sëriñ, Sëriñ Gora Seck, ci ndigale ay magam ak njabootu Baye Cheikh, ànd ak sunu mag Alioune Badara Ñang mu Baye Mor Ñang, sikarkat bu mag ba, mais ànd ak Pape Abdoulaye Mboup mi nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waaye di tàggkat yonent ci kër Maam Amary Ndack, ànd nag ak Thiénaba TV, muy la télévision di Maam Amary Ndack Seck bi nga xam ne tey image yi bu nu fi jógee fa tabarakallah national international dañ ko seetaan. Waaye jubluwaay bi du lenn lu dul rek wan àdduna bi yëpp ni bis bii di quatrième édition ñaanal Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waa Anen lañ ko tuddee. Kon duñu guddal, day jël sunu kaddu Jox ko imam nga xam ne nag ku dugg ci dëkk bi fa tabarakallah, soo ko nuyoo nuyu nga ñëpp, mu ñaan ubbil nu jotaay bi. Suñu paree fa tabarakallah, jox chef de village, suñu paree rek lu ciy topp ñu topp ci incha allah. Kin ànd ci caméra bi mooy El Hadji Talla Niass Diop, muy caméra bu thiénabatv.com. Yàlla ñu Yàlla dugal ci bis bi ci bismillah, génn na ci alhamdulilah, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu chef de village bu Anen, waaye di nuyu kilifa gu tedd ki nga xam ni moo toog ak ñun tey ji nii, xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ne nii jataay bi teew nga fi, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura ba bis bii nga xam ni ci la ñu jëm, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy ñaan képp koo xam ne nii teew nga fii rek, ñu muslu seytaane, jàng fatihatul kitab, jàng salaatul fatiha, jàng ayatul kursi yu fàllaxe ak naasi, mujjee salaatul fatiha. Ñaan Yàlla bis bii ñu jëm, ñu àgg ci ak jàmm, ba lépp luñ ci yéene rek Yàlla àggaleel ñu ko. Baye Cheikh Ahmad Tidiane, yal na Yàlla yokk ay leeram. Kon ñu jàng fatiha, ayatul kursi yu fàllaxe ak naasi, mujj salaatul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu la ilaha illa huwa. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. اللهم زادت نفسي من خدم ساوة الكريم ولي الكلمات التامات ودعوة المستجابة عافنا برحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare bokki jullit yi fi teew yëpp, di siyaare kilifa jataay bi muy Serigne Gora Seck ci turu Baye Ousmane Anne mi nga xam ni mooy chef de village su Anen. Di gërëm mboolem jullit yi fi teew yëpp itam, di siyaare Serigne Mbaye Cissé mi nga xam ne moo yor kaddu jëwriñ Baye Mor Cissé, teewal ko fi. Di bëgg lool nag ci jataay bi. Kaddu Baye Ousmane nag moom dafa am ngant ndax mag, loolu moo waral mu joxe kàddoom. Waaye bis bii nga xam ne moom la ñu jox Anen, nee na bis bu ko gën a rëy ci diggante Thiénaba ak Anen yaakaar na ni masula am. Waaye diggante Anen ak Baye Cheikh, xam naa bu ñu ci bëggee sori du sotti, ndax liñ ci xam lépp ci diggante Thiénaba ak Baye Cheikh Baye ak Anen, yaakaar naa ne mënees koo wax ci ab jataay. Waaye li sëriñ Mbuub wax léegi, ku joxoon bopp Anen la, ku leen fullaaloon, ku leen faydaaloon, lépp lu mu mës a dugg woo ci waa Anen mu ànd ci ak ñoom. Baye Cheikh mboolem rëq-rëq boo xam ne doomu Anen mas na koo def te tegu ko ci bakkanam, nga xam ne dafa dëppoo ak dogal bi Yàlla, lépp lu ca Baye Cheikh man ci taxawaay def na ko. Ñu ñëpp mën nañ ko seede. Mbir xaw na fii ci Anen ba bakkan rot ca, yaakaar naa ne Baye Cheikh ko jëlal boppam lépp en charge ba dara ba lépp sa dugg yi. Kon Baye Cheikh diggante ak Anen, wax dëgg Yàlla, delloo gi njukkal Anen waroon na ko bu yàgg, donte ña nga ca woon. Waaye lii nag nga xam ne cër bii ak njabootam dañ ko yëkkati andi ko Anen gi, def nañu ñoom la ñu war a def. Waaye kon Baye Ousmane nee na bokki Anen, bu sëriñ bi demee noo nun noo war a daje waxtaan incha allah, te dinañ ko def. Lépp lu war ci bis bi incha allahu dinañ ko def, ndax cër la boo xam ne rëy na ci moom, rëy ci bokki Anen, mboolem tund wi ñi ko yëg ñëpp rafetlu nañu lii nga xam ne Anen lañ ko cërale. Kon Baye Cheikh, Yàlla ko Yàlla dolli ay leer ca barsàq, faj aajo njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla yàggal seen taxawaay. Ci gàttal daal, comme kilifa gi dafa sàkk mu gàtt, li ñu bëgg a wax ci Baye Cheikh lépp du sotti. Kon ñoo ngi siyaar ñëpp, di jégalu ñëpp ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yal na Yàlla may kartan, fan wu gudd ak wér. Di tënk rek bis bi ak jataay bi ni mu demee. Ñun sunu xel da cee sedd lool, sunu xol da cee sedd lool, ndax bi ma Mbay wooyee ni Aneen dañ leen a jox bis Baye Cheikh, bisu ñaan gi, nu sunu xol sedd lool. Te du nu dem bàyyi Mbodiène, ndax noog Mbodiène dañu fa daan bokk di daje, te muy kàddu yu wér, ndax Mbodiène moom daa yàgg Thiénaba, dañoo jaxasoo cey maam ba léegi. Moo tax bi mu waxee loolu, nu itam nu bàyyi lu nu doon def, ñëw teewe si. Loolu rek moo indi lii. Aneen moom fu ñu lang ñu lang fa, loolu rek la. Kontaan nañ ci lool nag. Yàlla na Yàlla yóbbu nu ci bés bi, nu fekke ko ak nag tal, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, comme ñu jiitu ni ñu ko waxee, àggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Sunu xol sedd na lool, Yàlla nañ ci àgg ak kartan, fekke ko, ñëpp ànd ci mbégte. Asalaamaaleykum.
لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam, di leen ziar bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Baye Ousmane, moom mi nga xam ne mooy chef de village Anen, mu jàllale ko ba ci imaam. Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ziar, waaye tamit di leen jéggalu ci xaar bi nga xam ni booba léegi yéen a ñu doon xaar. Ndax Yàlla def na programme bi démb lañ programme woon ñëw fi, waaye suñu borom moom moo ko dogaloon, ndax démb suñu doomu bàjjen moo génnoon àdduna. Yàlla def ñu nekkoon ci dëj ba ba 19 heures. Bi ma digganteeg sëñ Mbay, moom sax moo ma woon ndeysaan, xam ni sama mbokk génn àdduna, moo xam ne mbir mi moom mënta nekk. Mu ne ma nu ñuy def? Ma ne ko yéen xool leen rek. Mu ne ma ndax suba baax na? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon nañ ko def suba. Ma ne ko incha Allah. Ndax lu baax, lu baax moom képp ku koy def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni bu ngeen ko xalaatee rek jug leen ngeen def ko, ndax bu ngeen ko waajee rek seytaane mën na see am wàll. Moo tax lii nag day lu baax te ñu yàgg koo fas suñ xol, yàgg koo bëgg lool, waaye tey la koy Yàlla di soog a dogal. Ndax Anen ak Thiénaba, Anen ak waa kër Baye Cheikh, ak Anen ak Baye Cheikh, ñëpp xam nañ leen. Anen nag moom ak Thiénaba yàgg nañ, mbokk gi moom benn la. Waaye nag ñoom wax dëgg Yàlla seen diggante ak Baye Cheikh moom dafa nekkoon diggante boo xam ni moom diggante bu dëggu la woon, di diggante boo xam ne diggante bu sincère la woon. Ba tax na am na jëf yu rafet yu ñu daan def, jëf yoo xam ni daan nañ ko defal Baye Cheikh, ba Baye Cheikh moom da daan wax naan billaahi ñi ñooy wenkeer, billaahi ñi ñooy jàmbaar. Te loolu nag yéen a ko def, ndax lu baax moom képp ku ko defal nit rek, bu nit su fekkente ni kan ko defal nit la rek, di lu baax loolu war na koo nettali, war na la see sant. Yéen nag da ngeen ni ay jàmbaar yoo xam ni seen kenn, maanaam kenn mënta nekk, kenn mënta wax daal seen jàmbaar si toolu sëriñ bi ak Pastef ba taxoon sëriñ bi tamit am fu mu leen tegoon foo xam ni wax dëgg Yàlla bàyyi woon na leen xel. Ba tax na bis yi dañ daan def année bu jot dañuy jël benn dëkk tuddee ko ko, ñaari dëkk sax la ñuy wax, ndax daaw daan nañ ko tuddee dëkk, tuddee ko dëkk. Waaye seen Pastef ak seen jàmbaarte ak xam ni ay jàmbaar piir ngeen, macha Allahu rabbi, moo tax ñu ne bis bi moom dañ koy jël rek jagleel ko waa Anen, waa Anen. Kon loolu moo taxoon tey ji ñu ñëw yëkkati lettre de parrainage bi indil leen ko, fas yéene ko bokk ak yéen si niñ ko tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim, ñu ñaan Yàlla àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax mbir moom boo koy tàmbale si bisimilahi rahmaani rahim da nga ko mën a tàmbale, waaye bu àggee tamit da ngay sant suñu borom ba nga xam ni moo la may nga wér, moo la may kattan goo xam ni mën ngaa fekkee loola. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Mbir mi moom jarul guddal, njëkkoon nañ fee ñëw yëgal si leen ko. Tey jii nag dañuy ñëw génn ko ba àdduna bi yëpp seetaan ko, ba ngeen xam ne bis bi moom yéen rek yéen a ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu sëñ Mbaye Cissé mi nga xam ne tey jii moom moo nekk si jotaay bi fii, bokk ko sëñ ñoom Abdou Cissé. Te Anen moom ku fi dugg, waa Cissé ñu ngi fi, waa kii, waa ñi sant Aan ñu ngi fi, ñi sant Gueye ñu ngi fi. Bis ba nag moom Man nga yéen sax laa bëgg ñu kii ñu bëri fi. Waaw, ndax dama leen a bëgg a berndeel bañ kontaan.
Ah.
Waaw, saaku ceeb yi daal maa ngi fa moom bëri fa lool. Waaw, ku si ñëw daal xiifalal bu baax rek. Waaw, bu soobee Yàlla daal. Waaw, ñu ngi leen di xaar incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di am mbégte mu rëy ci jataay bii tey. Ñi jiitu leeral nañ li waral jataay bi. Sëñ bi wax na léegi diggante Aaneen ak Baye Cheikh mi nga xam ni bis bi mu wàcce woon liggéey, saa su dellu siwaatee dañ koy ñaanal. Ñaan googu nag ren di ñeenteelu at Aaneen lañ ko jox, dara jaale leen ko ngir diggante Baye Cheikh ak Aaneen. Ñu am ci mbégte mu rëy nag boo xam ni bu amee fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Baye Ousmane mi nga xam ni tey mooy borom dëkk bi, Aaneen quartier yu bari la, war naa mat juróom-ñaar ba juróom-ñetti quartier. Quartier bu ci nekk am na chef de quartier bu mu fa samp. Yëgal nañ ko chef de quartier yëpp, ñu taxaw fas yéene taxaw bis ba lépp lu xamante ni bii war na ci taxawaay ñu def ko, ànd ko ak ñëpp. Am nañ ci mbégte bu baax, Baye Ousmane am na ci mbégte bu baax. Barki dem dem naa ci moom, toog waxtaan ak moom, mu ne ma incha Allahu rabbi oto bay jiitu ca kanam oto ya, incha Allah Ousmane dana ca biir. Fas naa ko yéene, lu ma manit dinaa ko ca def, waaye da koy ànd ak waa dëkk bi yëpp ak waa tund wi yëpp. Tund wi moom fu Aaneen aw ñu aw fa, te ku leen jox bis jox nga ko, jox ku jox bis Aaneen jox nga ko tund wi yëpp. Kon nag ñu ngi ci woo mboolem dëkk yi nu wër. Xëy na bu ko jot gi maye woon dañuy tudd dëkk për dëkk, waaye xam ngeen ni waa Mbodiène sunu bokk yi ñu ngi nii. Mbodiène ak Thiénaba ku ne xam na ni seen diggante yàgg na kóllëre. Boo demoon tey Mbodiène am na fa ku ñuy wax Tidiane Mbodj. La tudd la tax ñuy wax Tidiane Mbodj, sëñ Ibrahima Seck lañ ko tudde. Ñoom ñu di ko wax Tidiane. Bu ma magul maguma ko, 70 atam tegal na, kon googu kóllëre yàgg na. Ngoda mii doon wax léegi, sëriñ bi daana woote àllarba mu dàq aw yëkk woo xam ne jar na 100 000 bu doon léegi wala million, yóbbu ko ca tool ba ñu jëfandikoo ko. Moom mii doon wax léegi. Kon loolu yàgg na ba bisub tey jii itam moom mii Baye Cheikh diirub li mu fi ne ak bi mu fi jógee ak léegi, képp ku woote ci Thiénaba rek moom mii dina takk ab saretam ànd ak njabootam dem yendu ca bis boobu ba jant so. Man mii wax ak yéen di ab taalibe sës ci moom mi moom man ca tool sëriñ bi. Kon nag lii mu wax nii léegi mooy dëgg. Wax nañ ko waa kër Sangoone Aan Samba Aan, ñu ngi ko ciy woo ak waa kër Sangoone gépp. Wax nañ ko waa Ngombil muy Jibi Saw may chef de village ba, wax nañ ko ko moog waa Ngombil gépp. Njuuxaan Pël wax nañ leen ko ak Njuuxaan Séréer. Wax nañ ko kër Ndiireen gii nu jege, ñoom it Papa Seck wax nañ ko ko mooy imam ba ak waa Ndiireen gépp. Nañ ko wax Kër Madaaro, Ceem Ndiir ak mboolem waa Kër Madaaro yëpp. Dëkk yi daal fa suñu yéenee bàyyi benn dëkk. Danoo bëgg daal bis ba daal bu boob buñ ca àggee incha Allahu rabbi dinañ xam ne Aaneen bu ñu duggee ca tànt ba dinañ xam ne Aaneen ñëw na incha Allah. Kër Ibra ñaan it ñoom it yëgal nañ leen ko incha Allah. Bëgg nañu daal duñu bàyyi fenn, bu suñuy bokk, suñuy xarit ak suñuy am di jàmm yëpp itam fas nañ yéene yëgal leen ko incha Allahu rabbi. Bu ca bis baa daal bëgg nañu bu ñu duggee Thiénaba daal ñu xam ne Aaneen ñëw na ak bokk ak i bokkam incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu, ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne nag ñëw nañ ci sunu cappaandaw dañ fi indi woon. Gis nga, dégg nga kaddu yi chef de imam ubbi na ko ci bu rafet, waaye ki nga xam ne mooy borom dëkk, chef de village, moom it dalal nay ganam. Waaye gis nga ki nga xam ne moo jógee Mbodiène, représenté Mbodiène yëpp, parce que wax naa ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Baye Cheikh Ahmed Tidiane tund wi yëpp la. Kon Aaneen bi ñu ko tuddee dañoo tudd Aaneen rek, waaye gis nga ni ko Serigne Mbaye Cissé limee, ñëpp a ko bokk, ndax ñoom noonu la ñuy tuddee. Rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasul, nga xam ne ñu ngi fii ci Aaneen ak ci tund wi, bëggoon Baye Cheikh lool, wala boog Baye Cheikh bàyyi woon leen xel lool. Kon bis baa ngi noonu, Serigne Gora dégg nga kaddu yu tedd yi mu ci teg, waaye Baye Mbaye it delloo na ko kaddu yu tedd. Kon lii ñu def nag mooy wan àdduna bi yëpp ni lettre de parrainage bi ngeen Serigne Gora mën nga koo jox, tabaarakallah, Yàlla nañ teewe bis ba ak jàmm. Baye Mbaye mën nga koo nangu ko Serigne Gora jox ko. Baye Mbaye mën koo nangu waa téyel noonu foto téyel. Adduna bi yëpp nañu xam ni waa Anen, te ku liir carte bi di nga xam ni village bu Anen mooy parrain bi ci doo ci gis keneen ci ndigalu Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba. Ma profité rek wax leen nag, incha Allah bu ñu xëyee daañ wàccee Alquran, ndax borom Alquran la ñuy wooteel ci kaamil yu takku, ñaanal ko waaye ñaanal way dawlu, ñaanal réew mi. Suñ fa jógee nag, incha Allah 10 heures ba 2 heures dinañ accueillir gan ñi, dalal leen fa tabarakallah, rawatina nag ñi nga xam ni fa tabarakallah ñoo moom bis bi. Suñ fa jógee nag ba julli tisbaar ba nokki 15 heures 30 ñu def añ. Serigne Gora annoncé na ko, xam naa ni nee na nga yéen bu ñëw nañ la berndeel ba nga daw, ndax bisu Baay Cheikh Ahmed Tidiane nag borom teranga la woon, kon teranga yi dina mat, kenn du xiif, kenn du mar fa tabarakallah. Suñu fa bàyyi ko nag, waaj nag jëm ca tànt ba, def mise en place 16 heures 30, 17 heures ñu julli tàkkusaan nag. Pape Abdoulaye Mboup ak kuy tàggkat yonent fa tabarakallah, sikkar sikkar su neex, tàgg yonent bi, teeru gan ñi. Mbokk yi nag foofu la ñuy xaare nag waa Anen, nga xam ni gëm naa ni ginaar yi sax duñ leen fi bàyyi, xale yi duñ leen fi bàyyi, ndax ki nu jëm moo leen ñor, muy Baay Cheikh Ahmed Tidiane. Jàpp naa ni ku yeex dinañ fees tànt ba, ndax seen xol, seen xalaat, seen kóllëre, seen cofeel ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Ñooñu nag la ñuy teeru, ànd koog Thiénaba TV ak télévision boo xamante ne ma nga fa, ngir ñoon adduna bi nag ni borom bis bi ñëw na. Borom bis bi nag bu ñëwee, ñëpp ñëpp able. Ñi ngi ñaan ci barke yonent bi, Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, ñu àgg ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mucc ak xéewal ñeel nag ku nuy seetaan, nga ñaanal ñu bis bi mu dox ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki ñu àndaloon ci caméra bi mooy Thiénaba TV ak Talla Niass Diop, waxukaay bi El Hadj Ba Abdoulaye Mboup. Cant ak ngërëm ñeel na ku nuy seetaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،